Ba saa di taxaw. Yàllaa ko def ci ay jëmm. Am na suuf di leen lekk. Waaw. Tuubaa gii dem na moom. Am na lu fi am moom sax moom nit ñi gas kenn musu ci dox ba gis fi sax.
Sax.
Amu fi. Ci biir bàmmeel. Gas Amu fi, amul Tuubaa gi.
Saxu bàmmeel. Cey.
Kenn musu ko mënoo laaj benn gaskat bàmmeel bu ne Tuubaa gi man mas naa gas ba gis aw sax, musu fi am. Musu sa am. Te loolu mbir mi lekk nit ñi amu fi, amu fi, amu fi. Donte dañ ko dencoon sax ba am 12, 3 weer, 4 weer. Yàlla def nga ñëw di gas sa barab ba ba mu dend ak moom itam nga xool ko moom mu xaw a tooy gajaf nga fay suulaat, doo fa gis dara, aw sax amu fa. Te daanaka lu faatu moom bu amee 10 fan, 5 wala 20 fan nangam rek, boo xoolee gis ay sax. Tuubaa gi moom musu fi am.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان
Mbokk taalibe yi, ñu ngi fii si Baqiya ba tey, macha Allah, ci liggéeyu mbay mi. Waaye Baye Sóoru Jenn mii day, macha Allah, dañ ko fekk fii si barab bi mu nekk di gas. Baye Sóoru, ñu ngi lay siyaar.
Ñun nag siyaar suñu borom boole yoon siyaar. Saa borom nangu yoon siyaar barke Borom Tuubaa.
Alhamdulilah, ñu ñëw fii kër gi ngay defar, ban kër la?
Fii mooy kër sëñ Ngayeen, kër sëñ Mouhamed Lamine Gaye. Fi la ñuy liggéey barab bi, daa am taalibe, mbokk taalibe bi jëm si fii. Waaw.
Waaw, tey nag ñu ñëw si àjjuma bi mu tombook bisu mbay mi, ngay waajal kenn benn néew boo xam da nga ko war a indi si këram tey jii, muy këram gu mujj. Tey loo si jàngat ak mbooloo mi teew fii?
Maanaam day kenn ku ne ak sa bis rek. Kenn ku ne sa bis moom suñu borom moo koy wane. Mboolem tey rob bu ñëw fii rek, Yàlla dimbali na, am nga tawfeex, ndax xam nga mboolem mi ñuy setal. Set moom xam ne kenn ku ne moom, kenn ku ne set nga bëgg. Te set moom moo jiit ci lislaam. Kon ku Yàlla baaxee tey ñuy bay armeel yi nga wàcc ci liggéey, am nga tawfeex ju mag a mag, rawatina denc fii suuf Tuubaa si ne fa. Waaw, ñu ñaan daal bu képp ku fi indi saa boobu doole ci yërmandeem ja ci barke Seex Xaadim. Ñun ñi itam bu ñu sañoon ñu ñuy gas lii, bu ñu sañoon bis bu ñuy dem ñu am li, ndax lii moom ñëpp ko bëgg. Ndax mboolem ñu ne ku ñëpp ñëpp ay ñaanal ñu fi tëdd tey. Waaw, ku fi dëkk rek yaa ngi dox ci yiw, yaa ngi wax ci yiw, lu baax ngay wax, lu baax ngay def tey ji toute la journée. Kon ku Yàlla baaxee nga wàcc bi liggéey tey ñu dem fi ñaanal la, am nga chance yu toll na tawfeex Sëñ Tuubaa. Waaw, moom nga dajal fii. Ñu ñaan itam Yàlla bu leen cat jiit yi bàmmeel ci barke Borom Tuubaa. Waaw, fii nag moom mooy Baqiya moom. Waaw, xalifa sëñ Sidi Muxtaar, xalifa ku limu moo ko ubboon 2014. Waaw, naan fi war naa am 11 at wala 12 at ci ren. Waaw, boobaa léegi ñu ngi fi denc. Képp ku fi denc itam, naa leer na yow borom tawfeex nga, ndax Sëñ Tuubaa fii la njëkk a ñaan. Waaw, fii la ñuy wax guy fukki sër, mooy guy gee dend kamb yi. Foofu la Sëñ Tuubaa njëkk a taxaw tibb suuf ñaan sotti ko fii, moo jiitu armeel yi. Waaw, kon nag ku Yàlla baax ñu indi la fii, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax, te xam nga am nga tawfeex. Sëñ Baara Jenn te moom Sëñ Abdou Lahad joxoon mu liggéey ko. Kenn bu ñu koy liggéey, man maa ñëw ci liggéey bi 1985 la. Boobu man maa ngi yoroon sama loxo bu metti, waaye bu ma ñëwee sama benn loxo laay du nekk ci liggéey bi nii, di foré sama benn loxo di ñuy gëj ji may buub di yóbbu. 1985 boobaat léegi boo ko léegi seetlee ay at lu bari la. Tey ku may Def na 40 ans mi te ci jamono si Abdoulaye la woon.
10 at.
Suñu Baara Jenn liggéey ko. Te man mii gas fii, Yàlla xam ne ku ma noon da nga gas ba bàq yëpp mu weddi ko. Moo tax nit ki moom lu mun na rek Yàllaa ko ci dugal. Waaw, lu mu génn Yàllaa ko ci génne. Ba may gas, ba may liggéey fii ci bàq yi ñu koy defar, comme moom dinaa gas fi bàmmeel. Yàllaa dem ba woo ma mu war fee liggéey di fi liggéey. Kon nag lu waay di def rek na nga ko sellati Yàlla ak jëmmi sëñ bi. Lu fi waay jëf rek sa bopp nga def, ndax fii ñun ñëpp lañ jëm si. Waaw.
Waaw, ñu fekk la nga gas ñaari kër.
Waaw.
Di waajal. Waaw.
Waaw, kër saa Buso. Walaa njëkk a defee benn barab mi ngi ne am na mbokk taalibe mi fii mooy kër sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye. Moom itam kër Cheikh Sëñ Baara Fatim Mbodj. Moom itam Cheikh Daaru Xudoos yi la bokk. Waaw, am na soxna fi jëm si laaj naa, am na ku ma fekk di ma laaj ne ma Xaw ma fa soxna Faat Fall la, xaw ma soxna Faat, waaw, soxna Faat Fall maa ko dëkk mooy gaar bu ndaw, mu ne ko moo jëm fii. Ma ne kooku borom tawfeex la. Waaw.
Ñu koy àjjuma ji.
Tombe ajjuma ji encore. Ajjuma ji moom, ajjuma moom si suñu borom daa wax ne képp ku ci faatu alxames jàpp ajjuma, kenn du la laaj ci bàmmeel. Rawatina ñu denc la Tuuba, rawatina ñu bay bàqee gi nag. Kon daal ne ñaanal ku tedd ki sax fi te wér, te yàgg ci ginnaaw ak njaboot teel yëpp di barke bu Tuuba, te lépp lu fi ñaan sabam nangu ko.
Macha Allah, maam, ay laaj rek, maanaam ban bis nga gas te yëg ni sa am nga lu yëg loo xam ni daw na sa yaram lool sax si bàmmeel?
Loolu koy moom du jeex saa su nekk. Saa su nekk ma gas bàmmeel am ci lu ma ci yëg. Ndax leer na ma moom koo xam ne si leer dañ koy denc ba noppi. Boo ko yëg de, waaye ñi ko indi ñoo koy denc ba noppi, fi ñuy waxtaane di joxe dénkaan ci wax ñu ne kii togg na añ wala togg na reer biig wa ilaa ko joxe na ndékki. Xam nga loolu moom yëg-yëg lu bett la, te leer na man mi koy gasal ba loolu bett ma, ndax bu son ma gis ko. Waaw, bii bi Yàlla sàkk ma gis ko fii. Waaw, koo xam ne tey la togg na añ wala togg na reer wala togg na ndékki, bala jant soo indi ko, wala bu fu nawet ci guddi, bu subaa ñu ko indi ko. Xam nga loolu lu bett la. Waaw, ñun ñi liggéey fii tam saa su ñuy am yëg-yëg, ndax koo denc te bu ëllëg nga denc keneen, te ku ñëw du dellu si, te bu ëllëg keneen ñëw, mu la ab rang la buy dox rek. Waaw, kon nag nañ bàyyi xel ci li ñu ne, te jéem a jublu Yàlla, te digle ndigi sëriñ, digle ndigalu sëriñ bi, digle ndigalu sëriñ bi, li muy digal ne li muy tere ñu ba ko. Waaw, Yàlla bu ñu kenn seen sax ba di ko ba. Li muy tere, Yàlla bu ñu kenn seen sax ba di ko bàyyi. Waaw, ab taalibe bi loolu mooy wàlla mooy warteefam, ndax moom fii yàggul. Ñu fi ubbee léegi 10 at ak nangam. Nga mu fees dell taw la boo gis nit dafa tëdd. Borom xam-xam, borom alal, sëriñ, mag, gone, ku juddu tey sax day juddu tey ñu denc ko. 100 at, 120 sax am na fi. Kon xam nga ne comme ku yëg nii dem, ku yëg nii dem. Kon ñu góorgóorlu ci ndigal yi te bàyyi tere yi. Buñ ko def suñu tey dina jëf si ëllëg dina teg. Na ko sëñ Cheikh Dia di wax sax at mi bu ñu seet rek.
Macha Allah. Fay gi nu muy demee, ni mu leen di fay yéen?
Maanaam ne fii moom, fay gi moom am addiya rek ak am neexal rek. Waaw, waaye 400 la ñuy jox. Waaw, xanaa sax dañuy wax ba yokk 300 la ñuy wax mu jox, waaye ginnaaw bi nga xam ne ba lijjanti ko ba yokk ci ba nekk ñii la ñuy jox, xaw naa wax du Yàlla, daanaka borom kër bu liggéey fii loolu bëriwul ci moom, nañ leen yokkal 100. Waaw, ñu fa waa Moukhaddamatoul Khidma lijjanti ba jox yokk ci 100, muy 400 moom la ñuy jox. Waaye loolu itam si ab la am daa am na ci wax bàyyi laat. Booba ñu ngi ci armée njëkk ya di fa liggéey, ñu ne kër 60 boobu lañ fay 300 francs.
300 francs.
Waaw.
Ay jamono.
Waaw, ay jamono. Waaw, am na waa ji ci xuloo nee ba egg ci si imlaat. Mu ne ko damaa gas loo kër ban naa fay, mu ne ko ñaar la fa, mu ne ko 60. Bàyyi ab si lab si imlaat ne ko ah, fayu leen ko de. Kii de xam nga ne pax mi di ku ko gasal ni ba mu yegg, bii ko wurus wala or, nga jox ko te sax du fay, am neexal la. Si imlaat wax loolu benn taalibe boo doon coow ak benn waay ci bàmmeel. Waaw, nga xam ne kon loolu leer na kon ñun kenn mu ñoo fay. Luñ ci def rek am neexal la, waaye Sëñ Tuubaa moo ñu fay ëllëg. Waaw.
Waaw, macha Allah. Kon nag may soñu mbokk taalibe yi ñu nekk si barab yi, rawatina Baqiya. Képp koo xam ne rek war nga jaayante di def sab ñaq si jëmm yi, même bu ñu ñëwee nga indi sa rob, maanaam waruñoo taxaw sax di laaj ñi ñu doon defar barab yi. Ñoom dañoo war a ñëw yëkkati seen ay 2 dërëm ak 3 dërëm ak ay 20. Dëgg la, am na solo, waaye li ëpp solo nga yëkkati xaalis boo xam ne bu xéewale ñëw defal ko kooku, ndax ñoom dañoo yor ay kër. Ñi nekk si bitim réew, ñi nekk si réew mi am seeni doole, nañ leen di dimbali, di leen fekk si barab bi, di leen jox, te lu leen waaye defal seen bopp nga leen di defal, ndax ñi ñu ngi defal loo xam ne mënul ñu ko seen bopp. Ñun ñu tey mënul ñu ko sa bopp, nga indi sa rob ñu ñëw defal la kër gi laataa ngay agsi. Loolu la kooku wàccoog nag yow, macha Allah, te lépp si mbirum Sëñ Tuubaa rek la ñuy sàkku. Kon Baye Sourou Diène, ñi ngi ñaan si barke Cheikh Issa Diène, Yàlla dolli la tawfeex, yàggal la sunu kanam, ndax da ngay sama xarit mu nekk lu yàgg nag, wax dëgg Yàlla, waaw, mu nekk lu yàgg sax. Moo saa bu ma ñëwee fii rek waxtaan si yow laa koy sàkkoo. Ginnaaw sëñ Abdou Baax mi nekk jëwriñ bi, ngay soñu mbooloo mi si àdduna. Waaw.
Ñu dellu góorgóorlu rek. Waaw, ñu dellu góorgóorlu ñun ñëpp, bokk maase góorgóorlu, nga xam ne fii addina moom, comme ni ma koy waxee rek, ku yëg jeex na, ku yëgul jeex na. Waaw, ku yëg jeex na, ku yëgul jeex na. Nañ dellu góorgóorlu ci jëfe ndigal yi te bàyyi tere yi, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla fi yàgg te wér, te yàgg si ginnaawam. Lii muy digal day benn ko bi waxee danaan waaw, xool leen ci man, xool leen ci man, seet leen ci man. Kon xam nga ne yërëm nañu, dimbali nañu, dafa ñoo bëgg a dimbali rek. Kii gis nag loo gisul, su la ne awal nii, toppal ci man, toppal ci moom. Boo ko defee rek, ah, Li nga bëgg fii da nga ko am, li nga bëgg ëllëg da nga ko am. Waaw, yéen góorgóorlu daal te la doon taalibe rek, bëgg sëñ bi, liggéey sëñ bi te jaamu Yàlla rek. Loolu daal mooy li fi am solo. Waaw, maa ngi koy tàmbale sama bopp nag, di ko wax sama mbokki taalibe yëpp ñu maase góorgóorlu lu baax. Sëñ bi am na ngeen maa bëgg ñu dimbali, waaye nag bu lay dimbali day fekk nga nangoo di nga nangoo ñu dimbali la. Boo nangoo dimbali rek sa ndimbal day yomb. Waaw, dama wax ne maanaam bàmmeel yi, bàmmeel boo ci gas ba liggéey ba noppi, bind ci bismillah rahmaan ñaari wet yi penku ak sowu, jàllale ko, bind ci Fatimatu bint Asad. Dañuy wax ne bàmmeel boobu képp ku ñu ko bindal ci sa bàmmeel, suñu borom du la laaj dara, da ngay texe. Te man Yàlla def na man bàmmeel bu ma gas dinaa ko ci bind. Waaw, bàmmeel bu ma gas dinaa ko ci bind, ndax yërmande la, comme yërmande lay sàkku, te yërmande moom suñu borom lu mu wax ne ku ko def ñu yërëm la, yow boo ko mënee xam ko na nga ko defal. Du ma ko tàyyal, saa su ma gasee bàmmeel dinaa ko def. Barke Sëñ Tuubaa. Yow itam sant naa la bu baax, gërëm naa la. Waaw, ndax saa soo ñëwee fii jël information ci man, te itam loolu yëpp da nga am ci man gis, xool sama liggéey rek, maa ngi am ci man kóolute gu xam si yaakaar nga ne man am na lu ma xam fii, moo tax nga di ma ko laaj. Te man li ma ci xam du ma ci lu baax laa ci xam, moom laa ci wax. Waaw, kon Yàlla suñu tool dool di
Li nga xamante ne ëpp na 10 at.
Dëgg Dafa yàgg, dafa yàgg, dañoo yàgg.
wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla.
Ëpp na 10 ans maa ngi yow.
Ëpp na 10 ans.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag maa ngi ñaan man nag sama mbokk yi, maa bëgg ngeen teralal ma Baye Sowru Diène. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan Yakhine TV, maa ngi ñaan si barke Cheikhul Khadim, jàmbaar la fii te ku jub la, macha Allah. Man de mën naa ko seedeel, ndax moom sawar na si li muy def rek, Yàlla rek moo tax mu koy def, du alal du dara. Te loolu xam naa ko ne dañuy déggante. Kon maa ngi sàkku si barke Cheikhul Khadim na ngeen ma teralal képp koo xam ni maa ngi ñaan si barke Serigne Saliou nga am xéwal def ko si jëmmam ji. Maa ngi ñaan suñu borom yokku la ba nga yëg ko si doole maam Cheikh Fall, ndax fii la nekk si Baqiya fii si Touba. Taxawaayam rafet na te ku am pas-pas la si li muy def te am si yéene lool, te maa ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko suñu kanam. Képp koo xam ne jël nga sa dërëm def ko si jëmmam ji, maa ngi ñaan suñu borom yokk la si barke Cheikhul Khadim. Loolu maa ngi koy ñaan nag mbokku internet yi ak mbokku téléspectateur man li si ëpp ngeen di seetaan Yakhine TV, moom mii laay jël mu waxal man lépp loo xam ne am na ko, xam na ko si liggéey bi te yombul, ndax liggéey la secret la boo xam ne du lépp la ñuy wax. Waaw, moom day lu bëri si da koy daw bañ di ko wax, waaye xam na am na lu bare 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 xam na ko. Waaw, benn mbir bu may laaj rek, ndax nit mën na nekk si bàmmeel, bàmmeel bi comme ça ñu denc ko ay at te bàmmeel bi moom dara du sikki si moom, ndax mosu nga koo gis?
Loolu am na, am na, am na. Armée njëkk yi am na fa. Daa ngi dégg ni ay at Yàlla def ngay defar bàmmeel ba egg, gas barab ba egg fa. Fekk nam meloon perkaal ba yëpp nam meloon dara du si surtout. Daan kooku moom nitu Yàlla la. Waaw, mos naa koo gis te waalo gi tam man daan liggéey waalo, man fa laa njëkk a def, dama bay ceeb du góob ceeb. Foofa am na benn doxandem bu fa mos a jaar di dox ba Yàlla moom ko fa. Ñu suul ko ci wetu dex ga. Bu ñu tey mën naan bàmmeel baa ngi nii. Mu ngi ci dex gi. Quatre plat bi di gas, di yokk dex gi, di yaatal dex gi, di gas ba sulli ko. Nam mel, nam meloon dara sukku ca. Te ay at la fa am, am na fa ëpp 30 at wala 40 at. Ñu daal di koy suulaat ba fii dañ ko tabax wër la ko, ñu koy siyaate. Ab doxandem la rek. Yàlla moom am na ñu may, kenn ku ne am na lu may. Waaw, am na suuf di leen lekk. Am na yoo xam ne si dégg nga maam seen perkaal dara du ci manqué. Ba saa di taxaw. Yàllaa ko def ci ay jëmm. Am na suuf di leen lekk. Waaw.
Waaw.
Tuubaa gii tam na moom am na lu fi am moom sax moom nit ñi gas kenn musu ci dox ba gis fi sax.
Sax.
Amu fi. Si biir bàmmeel. Gas Amu fi, amul Tuubaa gi.
Saxu bàmmeel.
Kenn musu ko mënoo laaj benn gaskat bàmmeel bu ne Tuubaa gi man mos naa gas ba gis aw sax, musu fi am. Musu am. Te loolu mbir Amu fi, amu fi, amu fi.
mi lekk nit ñi.
Donte dañ ko dencoon sax ba am 12, 3 weer, 4 weer. Yàlla def nga ñëw di gas sa barab ba ba mu dend ak moom itam, nga xool ko moom mu xaw a tooy gajaf nga fay suulaat, doo fa gis dara, aw sax amu fa. Te daanaka lu faatu moom bu amee 10 fan 5 wala 20 fan nangam rek, boo xoolee gis ay sax. Tuubaa ji amu fi moom, musu fi am. Sax amu fi. Parce que
Cey, lii de miracle la. Sax amul fii si Touba. Mosoo gas gis sax.
Gas ba gas sax kenn musu, barke Sëñ Tuubaa musu fi am. Waaw, te loolu ay kiimaan la. Maanaam Sëñ Tuubaa suuf si Sëñ Tuubaa suñu borom moo ko tànnal. Yombul. Sëñ Tuubaa moo ko tànn, suñu borom moo ko tànnal Sëñ Tuubaa. Moo tax ko faat nañ la indi Tuubaa. Waaw, moo tax armée bi ñu koy liggéey 1985. Ñun ñi dañu wax ne ah man de si Abdoulaye daa xiir, waaye armée yi doon li fi na da doy lu muy armée xaw ma ñu ko nit ñi doyee. Ah, 85.
Waaw.
Tey de ñu ne kat ñu 2010 ñu ubbi ko mu fees del nii. Xam nga ne moom lan la gis moom kenn gisu ko.
2014.
2014.
Waaw.
Ba 2005, 1985 ba 2014 ñu ubbi ko fii, tey mu fees nii 2025, gis nga daanaka fees na.
Dëgg la de.
Te ma wax ni nga koy dee àll boobu xaw ma ku fay dem.
Wallaahi.
Tey mu ngi nii.
Yoonu murit, Sëñ Tuubaa dafa amoon vision, Sëñ Abdou Lahat moom Sëñ Abdou Lahat.
Wallaay wallaay, bàyyi laat moom daa gis loo xam kenn gisu ko. Moo tax bu ma saan wax rek Ku ma saa su ma saan wax, ku dégg yoo xam da ngay taxaw ne tem déglu. Saa soo déggee rajo bàyyi laa di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, da ngay taxaw déglu ko ba mu mat sëkk nga doog a départ rek. Waaye nag Yàlla may na ko loolu moom, fu mu waxee rek ku ko dégg da nga taxaw ak loo mën di def rek. Waaw. Kon dañuy liggéey fi ñaan di fees di fees rek, li ñu dee armée li doy na tey mu ngi ni fees ba ñu ngi xalaat fu ñu jëlee yeneen. Ñu ngi xalaat fu ñu jëlee yeneen.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Tey moom maa ngi sàkku daal Baye Saliou Jenn, Baye Suuru Jenn, moom laa bëgg ñu teralal ma ko. Moom laa bëgg képp koo xam ne dégg nga samay kàddu, maa ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim nga yëkkati sa dërëm teralal ma ko. Dinañ dem fu nekk si sa jël kenn ñu teral ko. Yow nag teraanga gi si yow laa koy ñaan si barke Cheikhul Khadim. Dërëm bu ñu la jox ma jóge Thiès indil la ko fii si Touba, ñu terale la ko si barke Cheikhul Khadim. Loolu maa ngi koy sàkku mbokk taalibe yëpp si barke Serigne Saliou. Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yow taxaw bi yàgg tey saa borom barkeel la, sàmm la, musal la cat ak ndog, sàmm la ci sa liggéey te barke sa liggéey ci doole xaal Cheikh Khadim, barke Khadim Moustapha. Allahumma salli wa sallim. Jërëjëf. Gudd fan wér rek.
Allahumma amin.
Tal ak bi jaaw.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Ak mboolem jullit, allahumma amin, barke Serigne Saliou.
وارزقنا رزقا واسعا نصون به وجوهنا عن التعود لسؤال خلقك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Waaw, ñu ngi fii si Touba Mouride ga nekk fii si Touba. Ñu nekk nag série A bi la mbokk Baye Fall yi tàmbalee seen liggéey. Série A bi nag suñ ko waxee muy série bu nekk dina def 10 000 personnes, de 1 à 10 000 personnes. Léegi nag ñu nekk fii série A bi fas yéene topp série yi nga xam naa dem na ba ay H. Waaw, te série bu nekk rek am na 10 000 personnes. Léegi ñu xool loo bi am mbokk taalibe yi tëdd fii, mbokk jullit yi tëdd fii, ñu fas yéene yeesal seen bërëb muy série A bi. Waaw, série A bi nag 10 000 personnes ñoo fi tëdd nag. Waaw, suñu yaay boo yaa ngi nii nekk si liggéey bi. Bi ñu xëyee nag, ndax instant yi 7 heures moo jot fii si Touba, ñu xëy fajar fas yéene yeesal armée yi si ndigalu Serigne Mountakha Bassirou, waaye si ndigalu Serigne Amdi Khady Fall, xalif général de Baye Fall. Gis ngeen seen Moustapha Mbar, waaw, ak waa kër Maam Cheikh Fall yi ñëpp rek xëy nañu daal di toog dugg si biir armée yi jëfe ndigal li di Serigne Touba jox. Kon nag dañuy ñaan si barke Serigne Saliou, képp koo xam ni tab bi nga fi sa ñàkk suñu borom faj ci aajo, waaye képp koo xam ni ñëwoo te sa xéewal dugg, maa ngi ñaan si barke Serigne Saliou suñu borom yokku la. Ndax tey jii boo xoolee ñu fi tëdd yëpp ay doomu aadama yu nekkoon seeni yitte, nekkoon seeni kër, waaye suñu borom moom la moom leen ñu indi leen fii si Touba Baqiya. Loo bi nag mooy loo bi njëkk si Touba Baqiya bi ko si Sidi Mokhtar tàmbalee en 2014. Waaw, te du hasard ndax tey la 14 tombeek le vendredi, waaw, 14 novembre, waaw, 2014 la ko sëñ Sidi Mokhtar tàmbale, ndax waa daara mi nag wet gële ñoom ñoo fa njëkk a denc. Kon nag mbokk taalibe yi ñu ngi si liggéey bi, macha Allah, di ñaan si barke Cheikhul Khadim suñu borom dolli leen ak tawféex. Waaw, ba lépp loo xam ne rek sàkk nañ ko suñu borom may nu ko si barke Serigne Saliou. Waaw, mais suñu yaay booy góor Yàlla yi ñu ngi si liggéey bi, macha Allah, ñu ngi si liggéey bi. Waaw, ñu topp série A bi, fii lañ tàmbale ndax armée yi sëkkoon na sëkk boo xam ne macha Allah, wax dëgg Yàlla muy Serigne Touba yi ñoom ñoo ko fas yéene taxawal. Waaw, di ñaanal tamit Serigne Mountakha Bassirou suñu xol borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Waaw, gis ngeen liggéey bi waaw, nekk fii si fajar bi 7 heures nga mbokk taalibe yi ñëw, ñu buñ jullee fajar ba pare lañ ñëw fas yéene songu liggéey bi. Waaw, macha Allah. Waaw, gis nga mbokk taalibe yi ñu ngi si, waaw, si série A bi lañ nekk nag, ndax par série lañ koy topp, te loolu bu nekk rek 10 000 personnes la fa suñu borom tëral. Waaw, si kàttanam, waaw, ak si dogalam. Murit yaa ngi nii di topp liggéey bi. Waaw, ku nekk rek ba nga xëyee fajar rek si nga bàyyi sa yite yëpp ñëw, waaw, pour jëfee ndigal li. Waaw, lii rek war na soññ mbooloo mi te xam ni àdduna lépp loo gis day jeex, ndax ñi fi tëdd mënul seen bopp dara. Waaw, ndeysaan, parti bi set na, macha Allah. Di ñaan si barke Serigne Saliou suñu borom dolli tawfeex ñëpp. Waaw, macha Allah, série A bi moo nekk.
Kenn
Kii borom liggéey bi woote si na liggéey bi ngir ñu defar liggéey bi, ñu ñëw defaral ko liggéey bi. Loolu rek de moo ci sunu njàngat.
Ñu tëdd fii nag ndeysaan.
Di ñaan sama borom jéggal leen. Ñu dajeeg ki ñuy liggéeyloo. Buñ dajeeg ki ñuy liggéeyloo rek jeex na tàkk, muy Cheikh Ibra.
Tey barke Cheikh Yàlla na sunu borom dolli leen tawfeex. Looy soññ mbooloo mi? Looy soññ waa
mbooloo mi? Ñu gën a góorgóorlu rek tey wéy ci ndigal tey bàyyi tere.
Tey ñu ngi si liggéey bi, gis nga li suñu baay boobu wax. Waaw, ñu xam ni borom liggéey bi moom mooy Ahmadou Khadim, waaye ki mu jox liggéey bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridine. Waaw, kon nag mbokk taalibe yi, gis nga suñu mbokk soxna yi, ndax ñu ngi si liggéey bi, ñoom tamit ay jàmbaar lañu, macha Allah, ñu ngi si liggéey bi si doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku nekk rek ak fa nga jóge rek, bu ñu ñëwee ñëpp a bokk ànd liggéey doon benn. Amul ni fii nga bokk, amul ni kii nga àndal, dañoo ñëw rek nekk si liggéey bi.
Waaw, kafe gi de kafe waa àndal taaral bés bi la. Waa Thiès.
Waaw, fa laa jóge de.
Waaw, bëgg a liggéeyal sëñ bi rek. Te mu tëñu. Ñu koy wutee nu ne. Tey sant nag bu baax a baax, ndax loo xamante ni moom daanaka mën ngaa dund ba dee te doo ci jariñ. Sëñ boole la ci nii maanaam ak cant la. Sant bu baax a baax a baax sëñ moom rek la daal.
Thiès ngeen jóge?
Thiès lañ jóge, waaw. Liggéey bi de daanaka nag bañ doon tànk ba léegi ca lañ ne, ndax mu mel ni newuñ ci lool rek. Ni nga ñuy gisee nii, waa élément daaray Lansar lañ, Lansar ak Isbula bu Thiès, Lansar bu sëñ Basirou Sarr, jaamu Sëriñ Tuubaa. Boobaak léegi nag ñu du bi ñu doon tànk ba léegi ñu ngi ci, bàyyiwuñu. Ak cant la daal lii ci ñun, ak cant la, ndax loo xamante ne la li ma wax sànq rek, mënoon nañoo dund ba dee te duñ ci liggéey dara, te liggéeyuñ ci dara sax. Maanaam sëñ bi dañuy dimbali rek, ak sant la daal. Alhamdulilah.
Ah, lii de ak cant la moom, wax dëgg Yàlla, ndax liggéey Serigne Touba moom lu ci waay def defaloo kenn, sa bopp dong nga ko defal. Waaw, lu ci waay def moom sa bopp dong nga ko defal. Mais nag ak cant la, ñun nag dañoo mënewul wax. Waaw, mais mooy loolu, sëñ góor wax na lépp. Tawfeex ak taysiir rek bëgg sëñ Saliou.
Alhamdulilah.
Yaa ngeen jëfaat, yaa ngeen jëfaat.
Xam naa ndeysaan, waaw, man sama xol daa sedd su ma gisee mag ñi mel nii, macha Allah. Dañuy waaw, ndeysaan, loo jàngat si, waaw, loo si jàngat?
Mu wax sëñ soxna sëñ bi, su ma waxee damay jooy, loolu moo tax. War na Yàlla, sama xol dafa mënu ma wax, war na Alxuraan.
Ndeysaan, ndeysaan.
War na Alxuraan, mënu ma wax.
Waaw, ñu tëdd fii ndeysaan. Looy yëg si ñoom, looy yëg, looy yëg?
Si ñoom, waaw, ndax lu yàgg-yàgg fii la ñu mujjee. Waaw, loolu la de.
Ndeysaan, ndeysaan. Fan nga jógee?
Jannatu Mahwa.
Ah, Jannatu Mahwa.
Waaw.
Ah, si nga ñëw daal di.
Waaw, dallu.
Jëfee ndigal.
Liggéey bi kay alhamdulilah rek. Topp Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall rek. Waaw, fan wu gudd ànd ak wér rek. Wér gu ànd ak wér la. Sëñ bi yàgg fi lool, seen kanam yàgg ci ginnaawam. Doole Cheikh Fall yàgg liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Waaw, kàttan Sëñ Bamba ak Cheikh Fall. Doy na waar lool. Barke Cheikh Fall. Waaw, li jëm kanam.
Looy jàngat tey nga dugg see bàq ya?
Ay, ci moom ko doy na alhamdulilah, sant rek. Sant rek, waaw, ñaanal ñi fi nekk rek, sama borom faj seen aajo. Yoon seen yërëm leen te jéggal leen. Yokk seen leer ci itam si borom yàggal ni fi. Sant wér gu ànd ak wér la. Doole Cheikh Fall yàgg ci ginnaaw sëñ bi. Waaw, barke Cheikh Fall, jëf yàgg jëfe ndigal rek. Doole Cheikh Fall. Waaw, Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall.
Waaw Baye, xanaa doolee sant rek. Tey ñaan dégg nga maam fanu gudd ak wér rek. Yéen a fi fekk itam Yàlla yërëm leen te jéggal leen ak leen ci yërmandeem, xareel leen àjjana. Waaw, Yàlla yàggal taxawaay bi, wéral cër yi rek. Waaw, man de maa ngi jóge ci Baye Fall bi. Waaw, Baye Fall, taalibe sëñ Bada Fall. Waaw, fekk sëñ Basiirou Fall mu mag ma mi tudde alxuraan. Waaw, foofu lañ jóge. Waaw, ah, di ñaan ak wér ak wér la rek, fekkee tal. Waaw, yéen fi fekk ñu tëdd itam Yàlla yërëm leen te jéggal leen, atte leen ci yërmandeem, xareel leen àjjana. Ñun itam Yàlla wéral suñu cër, guddal suñu fan, te nu xiir nu ci ndigal rek, te nu sax ci ndigal rek. Waaw, jërëjëf rek, doole sant rek.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Baye, gis nañ taxaw, allahuma amin, ñu bokk ñu ñëpp, ndax lii yëpp daa bokk si liggéey bi. Gis nga, macha Allah, soxna yi seen taxawaay. Waaw, tànk yi, mag ñeeg ñëpp, ñëpp a jaxasoo. Barke Cheikh Fall, ñun suñu borom dolli tawféex, defal ñu jàmm, defal ñu mucc.
Waaw, si lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku si doole Maam Cheikh Fall, Yàlla na ko suñu borom defal. Gis nga seen taxawaay comme ni ñu koy waxee rek, waaw, saa su ne macha Allah, taxawaay bi rafet na. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw, barke Cheikh Fall. Waaw, wallaay ndeysaan, sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaw leen góor. Waaw, ñu ngi si série A bi ba tey ak mbokk taalibe yi. Waaw, fas yéene ànd doon àggale nekk si liggéey bi daal. Waaw, nekk si liggéey bi. Waaw, ndeysaan, suñu yaay yi. Waaw leen góor. Waaw, macha Allah. Waaw, Mor Fall yi ñoom macha Allah ñu ngi fi. Waaw, mbokk taalibe yi, waa kër sëñ Abdou Aziz Fall, sëñ Modou Moussa Fall. Waaw, waa Paleen ñëpp ñu ngi fi macha Allah, waa kër sëñ Modou Aminta Fall yi macha Allah ñëpp ñu ngi fi. Waaw, waa kër Cheikh Fall Baye góor ñëpp daal, ndigal li daal képp koo xam ne rek jullitu suñu borom nga, yaa ngi fexe jaayante jëfe ndigal li macha Allah. Ñu ngi ñaan nag si barke Cheikhul Khadim, képp ku si def sab ñaq, Yàlla na suñu borom yokk la. Waaw, Yàlla suñu borom yokk la, yokk la si barke Cheikh Fall, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ay ca murit yëpp ay bàmmeel la, ñax yi yëpp ay bàmmeel la, ay doomu aadama tëdd la ndeysaan. Lii suñu borom kese moo ko mën teg doomu aadama. Waaw, waaye dee la njëkk a bind te dund. Waaw, waaw, bi yëpp ay bàmmeel la macha Allah, lépp lépp loo fi gis daal ay bàmmeel la. Kon nag ñu ngi duggaat ndax liggéey bi mu ngi avancé ndànk-ndànk. Waaw, di ñaan suñu borom dolli tawfeex bu yaatu, barke Cheikh Ibrahima Fall, barke Maam Cheikh Ibrahima. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit. Waa leen góor, waa leen góor. Waaw, ñu ñëw gisee ak suñu yaay yi. Dafa mel ni yaay booy ñu ngi leen di siyaar. Waa télé bi, télé Yakhine TV. Waaw, ñoom ñoo leen fekk fii si barab bi. Noo leen jàngatee bis bi tey?
Ah, bis bi de mi ngi nii rek. Waaw, waaw. Liggéeyal sëñ bi rek. Ñi fii tëdd rek, yal na leen Yàlla xare àjjana. Te Yàlla taas ñu ci seen barke. Yàlla oyofal suuf seen kaw, sotti leen yërmande ci jaayu Xaadimu Rasuul.
Ban daayira la?
Ñun noo ngi bokk ci Xidmatul Xadma, ci jumaay ji lañu nekk.
Yéenay bale jumaa.
Waaw kay.
Alxamis.
Sag àjjuma.
Ak
Waaw. Man nag ci sàppa yi laa nekk. Bu ma balee ba pare damay taaxirlu ba ñuy julli. Man liggéeyaat ci biir rek. Waaw, waaw.
Léegi nga jóge ci jumaa ji ñëw ci
Waaw, ñëw nag, waaw. Di barkeelu rek ci liggéey bi. Waaw, waaw.
Loo jàngat liggéey bi loolu?
Ah, liggéey bi moom tubaarkàlla, macha Allah. Lii kay yokkoog ndam rek. Dara jaay borom Tuuba. Waaw, waaw. Ñi koy liggéey, yal na leen Yàlla defal wér gu ñu ko man di liggéey. Waaw.
إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. اللهم اجعل خير عمرنا آخره، وخير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا يا رب العالمين. إلهنا قومنا إذا اعوججنا، وأعنا إذا استقمنا، وكن لنا ولا تكن علينا، وأحينا في الدنيا مؤمنين طائعين، وتوفنا مسلمين تائبين، واجعلنا عند السؤال ثابتين، واجعلنا ممن يأخذ الكتاب باليمين، واجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين، ومتعنا اللهم بالنظر إلى وجهك الكريم.
وثبت أقدامنا على الصراط المستقيم، وأدخلنا برحمتك وكرمك في جنات النعيم، ونجنا بعفوك وحلمك من العذاب الأليم يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، وكريم تحب الكرم فتجاوز عنا. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها إصلاح برحمتك.